بسم الله الرحمن الرحيم.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi ñu seetaan, man la Aïcha Jobaate. Comme niñ leen ko dee faral di defee saa su nekk ci seen programme yi gestu, tey nag ñu ngi leen amal waxtaan bi nga xam ne si wàllum yar xale la, naka la waajur yi war a jëflanteeg seen doom yi ak naka la xale yi war a jëflanteeg seen waajur yi. Kon nag ñu bàyyi suñu guest bi mu nuyoo.
Waaw, kontaan naa trop si dalal bi. Maa ngi tudd Ndeye Tuuti Sylla, dëkk Kololi. Am naa kontaan ak mbégte pour invité bi ma invité tey ji.
Ndeye Tuuti, ndax mun nga ñoo wax tuuti si wàllum yar xale?
Soo ma laajtee si mbiri xale, dina doon loo xam ne dinaa si sawar lool, parce que xale dafa nekk loo xam ne dafa war a ñeme way juram, te pour mu ñeme way juram, way juram moo koy won kanam boobu noonu. Mun ngaa yar sa doom te doo ko dóor mbaa nga saaga ko. Xale boo ko ñemalee sa bopp, won ko sa kanam, di kaf ak moom, di ree ak moom, day tax ëllëg ak si biir bu nekkee si tolof tolof wala bu jànkontee dara, dina mun a am fit pour mu wax ak yow way jur bi.
Ndeye Tuuti, loolu moom dëgg la, waaye dañ dee gis fii yeneen xale yi nga xam ne ni seen yaay duñ dee bugg a wax dara seen yaay, lu nekk dañ ko dee bugg a nëbba seen yaay yi, comme façon yooyu daal.
Loolu moom li ko dee waral mooy comme way jur bi, lépp looy wax ak sa doom yaa ngi koy gëdd wala nga koy yuuxu wala nga koy dóor, daf dee dem ba pour bu la xoolee sax daf dee tiit. Mun naa am lu doy waar loo xam ne war na la kaa war a mun a wax, waaye boo gisee mënu kaa wax rek, si ni ngay jëflanteeg moom la, maanaam boo dóoru yaa ngi saaga mbaa yaa ngi xas. Loolu tam day tax xale bi muy découragé si pour war laa wax dëgg bi.
Ndeye Tuuti, naka la waajur war a yaree doomam bi ba mu tegu si yoon bu jub?
Loolu moom question bu am njëriñ la. Waajur ni mu war a yaree doomam ba mu tegu si yoon bu baax, loolu yomb na, yombul. Si kaw waajur bi bu oyofalee boppam, jël doomam, miinal ko boppam, tàmmal ko boppam, won ko kanamam, di ko reeloo, di kaf ak moom, di waxtaan ak moom. Xale nag doo ko bàyyi mu nekk noonu rek, comme nga bàyyi ko liberté ba mu ëpp. Des fois day baax nga woo sa doom ba mu ñëw, ngay waxtaan ak moom, naa ko: est-ce que xam nga ne lii baax na wala lii baaxul? Bu ko defee xale bi nu foofu nga koy xeeb naan xale la, foofu la xel bi day commencé di ubbeekoo ba keroog muy jëm mag. Waaye sa doom boo ko bàyyee noonu rek, su demee school wàcce na, fowi na, lijjanti woo ko, xamuloo si lu mu nekk, moom lu xelam jàpp rek defe na, maanaam day yaroo sago, te ñëpp xam nañ ne yaroo sago baaxul. Te sa doom danga war di wéetoog moom léegi-léegi, nga koy xelal mbiri àdduna, naan ka lii moo baax, lii baaxul, bul dee wax ak nit mag nii, nga won ko bët ba ëllëgee bu nekkee di def naka su dul noonu sax, mun ngaa toll fële mu toll fii. Boo ko xoolee rek dina xam ne lim nekkee nii du lu baax, waaw.
Ah, Ndeye Tuuti, sa wax boobu rafet na trop te dëgg la. Ndeye Tuuti, ndax mun nga ñoo wax comme xale yi nga xam ne dañ dee yaroo seen sago? Because am na xale yi nga xam ne soo demee si mbedd bi tey, sooy wax ak ñoom dañ la dee tontu. Seen morom yaay sax suñ taxawee di wax ak ñoom dañ ko dee tontu, wax ko rabi si nga xam ne jaaduwul pour ñu wax ko mag. Te soo demee si kër bi di nga fekk seen yaay yareewul leen noonu wala seen papa yi sax.
Waaw, comme ni ma la ko waxee sama biir wax bi rek, nee naan am na xale yoo xam ne dañuy dem ba dañuy yaroo seen sago. Li koy waral mooy waajur bi da koy jox liberté ba mu ëpp. Maanaam sa doom bu xëyee di wëri sax doo lijjanti si lu mu nekk. Xale danga war boo toogee ab diir woolu ko, xool si lu mu nekk, ne ko: diw, looy def? Bu la ne damay foyee, nga laajte ko mook ñan, parce que àndandoo itam dañuy yàq. Te xale moom boo ko yaru si kër gi, mbedd bi daf koy yar. Mbedd bi bu ko yaree mooy war a nekk ñooñu xam ne dañoo yaroo seen sago, di tontu mag ñi, di defanteeg ñoom, parce que seen yaay xamalul leen ne lii wax bu aay la wala aayul, parce que duñ toog ak ñoom lu bari. Moo tax doom daal war nga kaa may mu féex, waaye bu ëpp bi tam baaxul. Lépp loo gis bu ëppee rek day yàq, waaw.
Xale bi nga xam ne dafa yaroo sagom, du toog ak parents am yi di wax, parents am yi duñ ko dee advice, parents am yi duñ ko dee jox advice bi nga xam ne dina ko njëriñ suba. Waaw, bu wax boobu noonu am na solo torop. Ndeye Tuuti, ndax mun nga ñëw wax si yaay yi nga xam ne dañ dee nekk di dóor xale, ñoom ñu fone loolu moo nekk yar xale?
Non, dóor xale moom nekkul loolu yar xale la, parce que xale mën nga koo yar saa nga dóor ko, waaye xale mën nga kaa dóor tamit saa nga gaañ ko, parce que boo ko tàmmalee di ko dóor every time, lu mu def lu bon lu baax, yow dóor rek wala saaga, dóor boo def ta dolli si saaga.
Moom dina dem ba foog ne su waree def lu baax, buñ ko dóoru wala ñu saaga ko rek du ko def. Soo xale boo ko mën nga kaa yar te doo ko dóor, waaye dóor yi bu bëree tamit day dem ba day dërkiis wala yaram bi daf koy miin. Dana ah dañ may dóor mu sedd rek, ëllëgee mu def lu ko gën a garaaw. Waaye xale boo xam ne balaa nga koy dóor danga koy woon, di ko yedd, di ko yedd, di ko yedd ba bés boo xam ne nit mënut a ñàkk bañ a mer, dina am bés nga tàpp tàppal ko, bu jooyee ba noppi nga ne ko xam nga bëgguma woon di la dóor, waaye lu waral ma dóor la mooy li nga def tey dafa baaxul, sant Yàlla, xale du def nii, xale du def naa. Loolu mën nga see yar sa doom bi saa nga dóor ko. Waaye xale tamit doo ko bàyyi noonu rek nga ne bëgguma koo dóor te da bëgg naa kaa yar. Yar bi da koy tiital rek, maanaam dóor bi ma yar bi ngay jël di ko dóor danga koy tiital, waaye doo ko dóor foo xam ne danga koy gaañ wala nga lor ko. Waaw, bu fekkee am xale bu am xel la, boo ko yeddee moom mun naa bañ a yegg si dóor. Waaye am na xale yoo xam ne duñ dégg wax, waaye boo demee bay dóor danga koy tiital. Waaye du nekk sax ñaar ñetti fan rek nga dóor de, boo ko defee sax ñaar ñetti fan nga dóor, dana ah sama yaram bi tàmm na dóor ba pare, sama yaay bu ma defee nanga daf may dóor, bu ma paree rek jeex na. Te boobaa yar dootu fa am, day dem ba yaramam bi daf koy miin. Kon nga naxtaan ak sa doom ba am si moom li nga bëgg, def naa loolu mooy lu gën.
Ah Ndey Tuuti, loolu de dëgg la, parce que jamono bu nekk dañ dee gis yaay yi nga xam ne dañ dee téye seen doom yi di dóor rek, ñoom ñu fa ne loolu mooy yar. Te loolu nekkut yar. Ndey Tuuti, ndax mun nga ñoo wax xale yi nga xam ne dañ dee nekk di tontuwante seen waajur yi, saka seen yaay yi, parce que seen papa yi moom duñ dee ñeme ñooñu bu baax, waaye yaay bi nga xam ne moo la ëmba 9 weer, da nga gis ñi nga xam ne dañoo taxaw seen yaay yi di xuloo ak ñoom, di tontuwante ak ñoom, di wax ak ñoom lii wax yu rabis daal. Ndax mun nga ñoo wax tuuti si loolu tamit?
Waaw, loolu mën naa see wax dara, parce que boo xoolee li ma la wax, ma ne am na waajur yoo xam ne bi ñuy yar seeni doom, buñ dóoru saaguñ day mel ni waxuñ dara. Léegi xale bi dóor beeg saaga bi muy dégg, moom day dem ba buy kaf ak moroomam, bu leen dóoru wala mu saaga leen, day defe ne loolu ñooñu mënuñoo xam li muy wax. Tant que dóoru wala mu saaga rek du xam, nit ñi duñ comprendre. Waaye lu waral tamit muy dem bay màgg di saaga yaay ji, day fekk ne yaay ji loolu la saxal si nopp bi. Te dañ ne nit ki lépp loo yaree, boo yaree sa kuy ba mu màgg, balaa muy mbëkk kenn yow lay njëkk a mbëkk. Maanaam li nga def si xale bi bu muy xale ba léegi, ba mu dem ba màgg am sa fit mun a taxaw ak yow di la saaga, boo ko yaroon ni nga ko war a yaree, du mus a taxaw ba di la saaga mbaa mu lay tontu. Des fois nag di nga gis yaay yoo xam ne dinañ yar seeni doom, waaye seen doom dañuy dem ba màgg yor leen. Maanaam mooy seen doom dañuy indi xaalis di leen jox ñuy lekk, duñ lijjanti fu xaalis ba jóge. Te ku la yoreel sa dépense yore sa kàddu. Xale yi loolu léegi noonu la ñuy doxalee seeni waajur. Doon na loo xam ne nag lu ñaaw la si biir société bi. Xale bu la indilee loo xam ne mu ngi la koy jox, war nga kaa lijjanti ndax lew na wala lewul. Waaw, loolu lu am solo la nag. Waaye waajur yi moom na seen poos yi fees rek, fu ñu leen di naan yaay diwa ngi di dem, ñu lay tiitaroo, duñ lijjanti sa xaalis fi nga ko jëlee. Te loolu yëpp dafa nekk loo xam ne dafa saltel kii bi daal, njaboot ji. Parce que man suma doom bu liggéeyul, leer na ma ne xaalis bi liggéeyu ko mu indil ma ko, dama koy lijjanti, segg ko, seggantal ko ba mu leer na ma ne kii lii fu leew la ko jëlee, ma war kaa mën a jël jëfandikoo. Waaye xiif bi rek la ñuy seet ak soxla xaalis, duñ lijjanti fu xaalis bi di jógee. Te sa doom bu demee ba yor la sa poos, dina yor sa kàddu, dina léegi-léeg nga xam ne ah yaay dama sonn, awma xaalis, wala sax samay xamante nag moom bu ma ko waxee léegi mu ñëw neexal ma, parce que xam na ne li mu bëgg man maa ko mën a jox.
Ndey Tuuti, ndax mën nga ñoo wax xale yi nga xam ne tamit seen yaay yi dañ leen, seen parents yi dañ leen dee yar ba gaay jub, waaye dañ dee dem ba yeneen stage, suñ demee foofu noonu dañ dee am seen lifestyle yi boppa daal?
Waaw, loolu mën naa see wax. Loolu li koy waral lu si ëpp mooy àndandoo yi. Di nga gis sa nga yar sa doom ba màgg muy génn si kër gi di sol yu yiw, waaye boo dajeek moom si biti di nga ne ndax ki doon génn si kër gi moo ne nii, parce que àndandoo bi dem nga ba si moom mu gis la exemple nga sol ni yow ni nga soloo ni, waaye yow doo bàyyi sa yëfi mag yi ngay def nii, yii tolloo goo si dundal dund bi, di la jéem a indil yeneen jikko naan xaaral ma abal la yére. Mën nañoo dem bay ñëw sa yaay du ko yëg wala sa papa du ko yëg, suñ ñëwee rek nga sol li nga soloon nga demaat. Loolu sa xarit bi mu ngi lay won ne comme jamono yooyu moom lim sol moo xew, waaye sa waajur yi yaruñ la si loolu noonu. Soo da ngay gis ne xale bi dafay commencé di adopt loolu, suy dem Dem ba si kër xaritam bi mu simmee ko sol yére xaritam, dem bu ñëwee jaaraat foofu sol yéreem ñëw. Ah, yow bu ko defee yow parent bi danga naan ah, sama doom bi de du sol lu bon wala du def lu bon. Pourtant mu ngi koy def. Nit mun naa ñëw ba si yow ne la sa doom de gis naa ko béréb sàngam, lim sol de góoma ne dina ko sol, nga ne loolu du sama doom, parce que yow danga naan ni ma ko yaree rek noonu la mel. Te pourtant mu ngi am ay àndandoo yu bon yoo xam ne si gor tànk yi rek lañ nekk. Te ñaareel bi mooy portable, téléphone yi xew léegi. Di nga tëj sa doom tam nga ne du génn, du dem fenn ndax bañ a am xarit bu bon, waaye téléphone yi ñu si def lu gën a garaaw génn gi sax. Waaw, téléphone yi am na lu muy defar waaye am na lu muy yaaxa. Te ku bëgg a baax si téléphone bi di nga baax, ku bëgg a bon si téléphone bi di nga bon. Parce que yow mun ngaa jëndal sa doom téléphone nga ne pour mu koy wéttale ko bañ a génn si xaritam yi ndax am àndandoo bu bon, waaye mu ngi si Instagram bi, mu ngi si TikTok bi, mu ngi si WhatsApp bi. Bu ko defee dafay xam ne yii mun na see jëflanteeg ay nit di si farantu sa yow mi parent doo ko yëg. Danga naan sama doom bi de du génn, amul far, amul dara, te pourtant mu ngi def lu gën a garaaw si réseaux sociaux yi. Kon téléphone itam léegi-léeg day baax ñun way jur yi di xool suñ téléphone yi doom yi, di xool si yan anam la ñuy nekkee. Léegi-léeg nga gis xale bu simmeeku filmer boppam si téléphone di foye boppam, te loolu yëpp mun naa bañ a génn, mu ne sa ron di def yu bon yooyu te yow doo ko xam. Kon loolu yëpp daf dee mun a xew suy dundini doomi aadama bi, si dundini xale bi. Kon wayjur bi warta bàyyi xale bi rek, maanaam wayjur bi warta yaafus si doomam. Dafa war a léeg-léeg muy gëstu di luñ mat, parce que yaay wala papa dafa war a sob si doomam ndax mu mun a xam sama doom si boppam mooy kan. Parce que nit jur na doom ba pare xamu sax doomam mooy kan, parce que bu ko nit waxee dara si doomam du ko mën a gëm, parce que mu ngi koy xoole si jikko bu boppam rek di ko jooj si loolu noonu. Te loolu mun na am xale mu ngi def lu gën a bon, comme ni ma leen ko waxee noonu rek, loolu yëpp daf dee mun a am.
Ndey Titi, sa kàddu yi rafet na torop. Lan nga am pour wax ñi nga xam ne ñu ngi lay seetaan?
Am naa si mbégte kontaante comme invitation bi ni ngeen ma wooye fii ma wax leen si wàllu yar xale. Parce que léegi-léegi itam nag nga gis ne waajur yi dañuy def seen kéemtalaay kàttan, surtout ñun waajur yu jigéen yi, waaye du tee seeni borom kër rek naan liggéey ndey añuy doom, pourtant seen day fekk seen yaay liggéey nañ ba dee, waaye àndandoo yu bon day tax xale yi changé. Waaye tam comme suñ ñun waajur yi tam mun naa leen di wax ne mën ngeen a yar seen doom saa ngeen dóor leen wala ngeen leen di saaga, parce que saaga bi lu muy gën a dëkk si ay noppam rek mu ngi defe ne mooy kàddu bu gën si làmmiñam. Mbokk yeeg xarit yi nag am naa si kontante bu baax si soxna Aïssa dalal bi ma dalal tey, kontaan naa si.
Kon gaay, ñun ñëpp a ko gisandoor, lii lañ leen amaloon tey ci seen programme yi Gëstu ba beneen yoon, incha Allah.
Share, like and subscribe to our channel on Facebook, YouTube, Instagram and TikTok. Thank you.